Président moo naan toog leen ñu toog.
Waaw.
Génn leen ñu génn. Affaire bi 8 heures la, yóbbu naa ko 9 heures, yóbbu naa ko 21 heures, yóbbu naa ko 23 heures. Xale yi jàngi leen, mag ñi bu leen jàngi. Nga ne lu ci yoonu président.
Yow yaa ñeme, yow yaa ñeme Yàlla.
Je te laisse répondre à cette question.
Yow bu d'accord, non, continuer thème bi, mais sinon kon ma wax la. Yow gisoo li fi xew ci ginnaaw?
Sa compagnie ñoo ko xewal.
Di dugg ci ay ruq, di sangoo ay baas ci ay oto, di bëtt di dem clandestinement. Yow yaa ñeme nga bëgg ci inculper président. Baax na. Nan dem kon, waaw, baax na, wa nan dem, non. Non, nan dem, nan dem, nanu dem, continuer thème bi, tabaski nan nekk.
Ok.
Waaw.
Très bien.
Si.
Deuxième bi mooy dama wax.
Ñu ciy profité balaa Prosper di continuer di gërëm suñu sponsor officiel Uniparco.
Uniparco, nee naa la damay dem Uniparco.
Waaw, ñuy jaay ay produits yoo xam ne pour xale yi la.
Nee nan ma su ma ñëwee ba boru
pour jigéen, pour góor. Waa, xoolal fii.
Waaw, man kii damaa bëgg a dem di dugg ci oto bi di dem
jaay parfum, jaay diw, jaay loo bëgg daal, loo soxla.
Léegi fan la nekk kii wax?
Après dañuy ànd bu ñu kiiwee bu ñu.
Man duma la xaar, man damay dem, damay dem ndax duma la gis.
Centenaire.
Ma ne ko diw ba niin xeeñ ba ne xeeñ lu ne. Doo ànd ak yow.
Gis nga boo ñëwee ba Espoir.
Ñu jaar.
Boo continuer. Boo rombee camp bi rek.
Waaw.
Xam nga Air Liquide.
Kii moom.
Waaw, xam naa Air Liquide.
Da ngay tourner à gauche.
Waale tamit nag.
Foofu la quoi.
D'accord, zone industrielle.
Papa, dinañ ànd, dinañ ànd, dinañ ànd.
Man du ma ànd ak yow, dinaa laajte demal sama bopp.
Di nga ànd ak man.
Te soo ma ko waxee du ma la gis.
Par force.
Du ma la gis, damay dem.
Ayca, donc ñu ngi gërëm bu baax a baax suñu sponsor officiel, suñu sponsor leader.
Dinaa jaay.
Uniparco, produit cosmétique yi nga xam ne xale yi, mag yi, jigéen comme góor, ñëpp mën nañ ko faa am. Ku bëgg a diw ba niin xeeñ xeeñ neex. Produit antiseptique yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser instant bi nii pour coronavirus bi yëpp, ñoom am nañ ko. Am nañ lu ne daal foofu. Dañuy defar lépp.
Gel bi danga koy Ah, léegi kay kon lu ñuy jëggaani fenn.
Waaw, dañuy defar gel. Ah, jaru ko de. Ayca pros.
Koy wàll yaa ngi koy sa kër daa tëggu.
Deuxième remarque bi ma def mooy ñi ngi waxtaanee lu am solo, ah, lu sonal la société sénégalaise en particulier. Mais lan moo nu sonal en réalité? Mooy ñàkk xam. Bokk na ci li ñu sonal. C'est pas pour rien Yàlla doon wax xam leen ma doog ma jaamu. C'est extrêmement la première phrase, le premier mot bu Yàlla yónni alay wax ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy iqra. Am na lu tax, c'est pas fortuit. Loolu mooy li ñu njëkk a prononcé lu jóge ci Yàlla jëm ci noppam. Moom moo boobu moom la ñu njëkk a prononcé mooy iqra. Dans sa généralité mooy fexe xam d'abord doog a jëf. Sénégal nag li ñu sonal mooy dañuy bàyyi farata yi, topp ay détails.
Xamadi.
Topp ay détails mooy ñàkk xamadi, mooy ñàkk xam gi.
Xamadi nag koo ko wax dafay foog ne da nga koy xas, mais
Non, xamadi mooy ko xamul. C'est aussi simple que ça. Xamadi mooy ko xamul. Léegi nag le problème c'est quoi? Il faut avoir le courage de le dire. Damay wax ne sans les femmes rien ne va, mais avec les femmes rien ne va plus. Je m'explique. Gis nga lu fi lëj lu jëm ci mbiri feet, jigéen ñee ko lëjal. Ñoom ñoo ko lëjal. Ma wax ne d'abord il faut que ñu xam tabaski lan mooy sensu tabaski. Sophie wax na ko léegi, may santaat Yàlla bu baax bi mu ñu génne ci situation bi, ndax kon heure bi kon ñëpp fekk ñun tabaskee nañ ñu. Donc ñuy santaat Yàlla bi mu indee situation bu tax ñun ñu mën fi toog tey di wax waxi tabaski au lieu ñu tabaskee ñu, parce que mënoon naa nekk. Muy benn. Ñaareel bi mooy d'abord il faut ñu comprendre lan mooy tabaski. Su ma déggee sànq soxna di wax daan jëndal sa jabar xaru 200 000, jëndal sa soxna xaru 300 000, jëndal sa soxna xaru 1 million. Moom gisu ci inconvénient.
Loolu da la wax, nee na baax.
Waaw, mais exactement, tabaski du pour soxna.
Da ngay tabaski sa bopp.
Exactement. Il faut que nag nit ñi xam loolu. Il faut que Yàlla ñi mu may xam-xam ñu jëm ci diine ji ñu appesantiru, ñu insister ci loolu ba ñu xam lan mooy tabaski. Tabaski du pour jabar. Tabaski du pour jabar ba mu naan la xar mi tuuti naag, xar mi rëy naag, xar mi dafa yooy ak. C'est pas son problème. Tabaski lan la? Lu sa borom digle la, yool bi di la fekk yow sa biir bàmmeel.
Waaw waaw.
Donc xar mi ngay jënd yow, ñaar moo nekk. Yaa ko jënd Yéene tabaski parce que sa borom moo la ko sant. Muy tuur deret. Sa soxna mën ko jëndal boppam, mu ñàkk koo mën, yow nga yéene waaleel ko si sa xar. Waaw, léegi lu nit di jëndee xaram moom di la yéene waaleel moom yoru tabaski, nga naan ko dafa tuuteeg dafa rëy ak amul béjjën amul genn.
Waaye taamu nañ te nag bu rëy.
Non, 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 wax ñëwaguma ci taamu gi. Ñëwaguma ci taamu gi, père. Ñëwaguma ci taamu gi. Maa ngi ñëw d'abord ci la définition tabaski. Yow yaay tabaski, yow borom kër. Sa soxna mën ko jëndal boppam xar, mënu ko, yow nga di ko yéene waaleel yow si sa tabaski. Waaw, yow koy yéene waaleel si sa tabaski, naka la bur bu mën a tourner ba mu finalement mu doon fitna ci yow, te alors que da nga koy yéene waaleel? Li tax ma appesantir foofu mooy, xanaa xamoo ne Sénégal gii, jigéen na nga fi ëpp jëkkëram salaire. Bu tabaski jotee muy xaar jëkkëram dina ko xar. C'est totalement illégal sur le plan religieux. Yaa ko war a jëndal sa bopp. Ku si mel ne Safia mii moo war a jëndal boppam xar su fekkee ne mën na ko, parce que mi ngi xëy, mi ngi gont. Exemple laa koy joxe parce que moo ma gën a jege.
Dëgg la, te Dëgg la, te tabaski war na ko.
ak ñeneen ñu mel ne moom. Fii Sénégal bëriwul.
Te tabaski war na ko.
Maa ngi ñëw.
Sofia, tabaski.
Borom kër dafa war a jënd xar yeew, yow nga jënd xar yeew. Ndax yool bi ku nekk sa bàmmeel la lay fekk. Ni ngay ñàkk bokkee sa jëkkër ci bàmmeel, noonu la leen di yool bi fekkee seen bàmmeel. Donc comment tu peux xëy suba di xëy di gontu, am salaire, tabaski jot nga ne sa jëkkër yow na la jëndal xar yow, ba mu jar leen sax yéen ñaar ngeen toll ci foo xam ne ni daanaka seytaane sax day dugg seen diggante. Parce que ignorance la moo tax. Jëkkër jabar su ko mënee, warul xaar jëkkër sax di ko jëndal xar, yaa ko war a jëndal sa bopp, ndax loolu ni mu ko Yàlla sasee jëkkër noonu la ko sasee jabar en tant que jullit. Deuxième chose mooy, toujours dans le cadre de l'ignorance, Sénégal ngay gis nit nekk célibataire di fayeeku 500 000 par mois, doo ko mës a gis mu tabaski tant que amul jabar. C'est de l'ignorance, bàkkaar la, parce que yow soo ko mënee war nga tabaski, am nga jabar amoo jabar, tabaski daf la war ndax yaa ngi xëy di gont. Loolu nit ñi Sénégal dañ ko réere mbir.
Parce que la plupart du temps ñoom dañuy jëndal seeni waajur yi, la plupart dañuy yónnee seeni waajur yi ñu jënd xar, def ay dépenses ci kër yi, pour ñoom loolu wàcc na leen côté boobu.
Déedéet, exactement. Jëndal baay xar, jëndal yaay xar, taxul tabaski wàcc la yow. C'est comme Màkka. Yóbbu baay Màkka, yóbbu yaay Màkka, teerew taxul yow aj wàcc la yow. Dañuy wax sax ne soo ko mënee, xëy na culturellement tu préfères yóbbu d'abord yaay, yóbbu papa, doog a dem yow. Mais lii jaadu, je le dis et je l'assume, yaay dem yow Màkka ba pare, yóbbu yaay, yóbbu papa. Su Yàlla dogalee xayrun, bu dogalul sax nga ajale leen ëllëg. Yaa ngi may dégg? Comme tu l'as si bien dit, jënd xar pour yaay, jënd xar pour papa wàccu la yow. Mais loolu yëpp dafa nekk dans le cadre de l'ignorance. Parce que Sénégal ngay gis borom kër am jam, am ay soxna, am benn soxna, ñaari soxna, ñetti soxna ba ñeenti soxna. Tabaski jot mu jënd ñeenti xar. Ne xaru aaw baa ngi nii, xaru deuxième baa ngi nii, xaru troisième baa ngi nii, xaru quatrième baa ngi nii. Ku nekk bi mu koy jënd yéenal na la yow sam xar. Mais moom dans son ignorance du tabaski moom, ndax amul xar. Sénégal nga koy gis.
Dëgg la.
Sénégal ngay gis borom kër bu ne léegi jël gaare otoom, jënd ñeenti xar, jox ñeenti soxnaam, moom toog moom croiser les bras, xam ne pertement mënul weesu li mu def moom. Tabaski jot nga jënd ñeenti xar, dem sox kër gu nekk nga yeewal soxna. Ñëw ñëw na ñëw na.
Lan la war a def?
Li mu war a def mooy boo ko mënee.
Moom de tabaski war na ko moom.
Exactement, tabaski daf ko war. Jëndal ñeenti xar. Bu fekkee ne ñoom ñëpp kenn mënu ko ci, jëndal leen xar, jëndal leen sa bopp.
Ñëw.
Mais pertement mënul weesu créer les conditions pour que yow say jabar, comment dirais-je, def li leen seen borom digal, yow nga toog ak sa koppate yow, ku xar yi nga séddale leen, yow moom amoo xar, yow ñàkk bopp mën naa weesu yow nga séddale, yow amoo yow lu tabaski parce que tabaski woo.
Mais xar bi par exemple, benn xar bi ngay jënd pour la famille, yéene bi mënul am, mënul nekk pour yéen ñëpp.
En kay, benn xar bi mën nga cee yéene.
Fa laa jëm si, déggoo sànq, fa laa njëkk ci yéene.
Mën naa nekk.
Borom kër sañ naa jënd benn xar, yéeneel waa këram yëpp.
Ak njabootam.
Ak njabootam. Loolu mooy waral d'ailleurs Soo gisee sax ñu tër xar mi, toute la famille dañuy jaar ci ginnaaw borom kër gi pour que yéene bi effectivement. Bon, loolu teguwul fenn sax sur le plan islamique comme ça, mais kii la rek, mandarga la rek buy wane ne ñun ñëpp nous sommes derrière borom kër gi. Mais li ma bëgg insister foofu mooy, li ma bëgg a leeral rek mooy, bari na lu ñu sonal ñun ci fii si suñu société, ignorance rek, ñàkk xam moo ñu ko def. Imaginer jigéen ñi, même li ma wax ci valable ci jigéen ñi góoru célibataire ki nga xam ne jàpp na ne moom dafa war a tabaski lu dul dafa am jabar. C'est valable aussi pour jigéen. Jigéeni Sénégal rek ngay gis ku teg ci boppam greffage u 450 000. Yaa ngi dégg, dagg ga jesneer. Non, parce que am na yoo xam ne sax à la limite même yàpp Yàlla la. Xam nga yàpp Yàlla mooy lan? Tabaski nga ne yoruma njëgul xar. Yow li nga sol diggante jesneer ak daamine ak dàll mët na 300 000. Mais amuloo xaru, yow amuloo xaru 75 000 francs. Li nga dëppoo yow, li nga dëppoo yendu salon dëppoo ko muy presque greffage bu 400 000 francs wala 300 000, njëgu ñeenti xar la, ba tey amoo njëgu xar. Waaye diggante bopp ak yére ak dàll, pour que calculer tout est koy manqué 1 million wala tout est koy manqué 500 000, pour ne pas exagérer. Loolu Sénégal la am. Jigéen tabaski jot ne mu kàllaf ne léegi-léngaaral di xëy di gontu am loo tabaskee, tabaski taxaw nga taxaw rasu yow carrément na yoruma lu ma jëndee xar, jël greffage, jël dàll, jël jesneer, jënd daamina.
Di xaar sa xaru papa.
Exactement. Mais nous sommes dans quel pays? Nous sommes dans quel islam? Parce que en réalité loolu mu ñu sonal, loolu nag mooy indi.
Xale dañuy encaissé.
Loolu mooy indi.
Prospère, xale dañuy encaissé, dañ koy lijjanti.
Waaw, moom laay wax, dañ koy encaissé. Waaye encaissé, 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 dara gënul neex li nga encaissé nga def ci li la sa borom sant. Ndax bàmmeel kenn du ko bokk.
Dëgg la.
Dinañ toog ci plateau bi wax loolu fi ñu toll, wax fi ñu toll yaay.
Waaw.
Wax fi ñu toll pap. Dégguma li nga wax.
Mbaraan tabaskee ko.
Mënta ne.
Réew mi lu ne ngi fi.
Ah, mais yaa ngi ci lancé bu baax bi.
Waaw, mais Voilà, très bien, très bien.
liggéey tabaskee.
Non,
Mais mbaraan moom mooy gàddu ay àq ba pare tabaskee ko, moom amoo tabaski. Préciser leen ko.
Parce que Parce que boo demee ba toll ci mbaraan pour tabaski moo di mënoo ko.
Mais Sophie, loolu la la wax. Exactement.
D'abord mbalaan ci boppam moo daganul ba war nga war ko jaamoo sa borom.
Mais sa papa ak sa yaay ñu koy indil ñu di ko lekk nag.
Dama dégg nga ne réew mi Bien sûr.
Waaw, loolu aussi seen ay responsabilité ñoom vis-à-vis seen borom. Ndax soxna si wax na ko sànq, ñàkk bu mu la tax a ñànki. Parce que Yàlla lu nekk paramètre na ko. Yàlla lépp conditionnel la.
Ñeent da ngay tegle.
Tabaski soo ko mënee, soo ko mënul, bu ci ñaaw, bu ko mbaraan, bu ko wuruj, bu ko sàcc, bu ko leb, bu ko benn rek.
Mais ci kër ngay nekk, Prospère, nii ni naan la sa nawle yi. Nga nekk jigéen, ñu naan la sa nawle yi li ñuy teg.
Waaw, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Sa nawle yi am nañu lii, nga topp ci loolu, bu yàggee sax nga tegle kat far. Nañ waxante dëgg.
Xaaral ma ñëw.
Kii di may yére papa, kii di maye greffage, kii di
Xaaral ma ñëw.
Dëgg la.
Sophie, ma ñëw.
may nga nekk góor amoo liggéey ci kër, ñu lay laaj xar.
Dëgg la, loolu moo am sax. Loolu am, Sophie.
Mooy agression yu bëri yi ngeen di gis avant julli.
Dama ci ñëw léegi ak
Ah.
Sophie, ma ñëw.
papa ci mbaraan mi, ci mbaraan mi
Attends.
Sophie, ma ñëw.
dañ fay taxaw lu yàgg parce que je pense
Société bu lay laaj loo mënul, société buy compter sur le paraître, da ngay teg loo xam ne su ci soo mu leer na la sa salaire mënu ko. Yaa ngi yeewu sa kër, say parents ñoo koy njëkk accepté.
Waaw, dama ne déggoo, moo tax sànq ci sama commencement discours ma commencé ci Yàlla, iqra, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na lu tax ma commencé foofu, parce que dafa am fooy toll ci ngëm, dafa am fooy toll ci martaba. Détail yooyu, ay nawle yeeg ay kii yeeg yooyu du la dugal ci ay caaxaan. Dafa am loo dafa am, gis nga li may wax, mat sa place, c'est valable aussi pour borom kër yi. Mat sa place dafa am solo, parce que heure boo ko ñàkkee mat rek, ci fitna ngay nekk. Parce que quand tu fais comprendre à quelqu'un que ne lii nii, parce que ñaata yoon la ñu théâtre sax, wala nga gis borom kër ndeysaan dang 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 ba lijjanti benn xaru 75 000 wala 100 000, di onk sax pour dugal ko biir këram, ndax ignorance, ndax xamul ne loolu mu yor moom moo ci am yoolu tabaski, parce que yéenam fa la toll, waaye jabaram ci boppam da ko ci yéene waaleel moom. Waaye yow nan naa lay yéene waalee pour am sunu ngërëmu borom, yow nga teg ma ci fitna boo xam ne xar mi ma jënd sax rus naa koo dugal ci biir kër gi, wala damay bàyyi ba guddi.
Mooy ne léegi Yàlla ji nga xam ne moo doon essence su tabaski bi dafa jàll fële, nit yi mooy li ñuy wax ni yëpp ñun la.
Ma wax ne ma wax ne Ma wax ne nañu bàyyi jël ay caaxaan ak i tappale, jël ko mu nekk au-dessus de tout, parce que loolu moo ñu sonal ñun dans notre société Sénégal.
Ñun la.
Ñun ñii jaamoo Yàlla, man loolu li ma gën a yéem ci àdduna bi, ñii jaamoo Yàlla ci réew mi bokk ni ci li ma jaaxal, ndax dañ koy jaamoo exactement comme nim ñu arrangé.
Mais pros di nga gis que borom kër goo xam ne ba dina am ñeenti jabar, am fullaak fayda mat mat goo xam ne xarum fukki.